Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Mbégte, kontaan, comme ni ñu ko waxee rek, tey ñu ngi fi nga xam te mooy kër Moustapha Kandji, ñu kenn ku nga xam te ne bi ci biir làmb, macha Allah, kenn du ko présenté, waaye tamit kenn du nattable jëf yi nga xam te ne bi mu ngi koy def ci biir làmb. Tey nag mu am bis bu nga xam te ne, macha Allah, bisu mbégte la, ñu tudd doomam, mais macha Allah, ñu gis axlu Sénégal, waaye axlu làmb tamit ñëpp teew fi ànd ak moom, bokk ak moom bis bi nga xamante ne bi mu ngi koy dund tey. Ñu toogal nag muy frère am, muy Tafa Kandji. Wax Tafa Kandji nag, wax diggante mag Kandji Production, waaye tamit wax diggante mag Boy Niang. Moustapha, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ne ñuy suivre, su ko defee ñu di waxtaan bi.
Waaw, jërëjëf Thier, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar yéen ñi nga xamante ni yéen a fi teewal tey presse bi yëpp. Di nuyu waa àdduna comme ni ñu ko waxee, di sant Yàlla bu baax, macha Allah, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur aussi, di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla suñu borom dolli ko ay yërmande ak bépp koy dawlu, di ñaanal suñu yaay bu fi des moom tamit, Yàlla suñu borom guddal fanam moom bépp yaay. Vraiment di am contentement ci seen teewaay, ci ndokkeel Kandji Production comme ni nga ko waxee, parce que bisu bànneex la vraiment, mu doon tudd doomam, jël doom bi aussi tur bi delloowaat ko suñu yaay. Ñuy ñaan Yàlla na sama borom def xale bi judd dund, macha Allah, ba ñu fekkee njëriñam màgg ba ñu koy muur mu sëy mu barkeel ko.
Amiin.
Di am contentement ci jàkkaarloo bi.
Tey comme ni ma ko waxee rek, yow ak Kandji ngeen bokk ndey ak baay, mais tey boo ma mënee ñëwal ci Kandji, Kandji mooy kan? Ndax liñ naan loolu xam-xam Masamba, Masamba gën laa xam Samba. Wala waaw, ma dem waaw.
Waaw, Kandji, waaw, Kandji moom, Kandji ñoo bokk lépp comme ni nga ko waxee, macha Allah, mu topp ci man. Nekk waa nit ku baax, nit ku baax. Xam nga des fois nag day xaw a un peu difficile ngay témoigner ci koo bokkal quoi.
Boo ko bokkal.
Parce que uude lu mu wax ci béy bu feebar, gars yi dañ naan der ba.
Der ba la soxla.
Mais man ko waxam xam ne lu may wax rek suñu borom laa ciy jiital quoi, te sama bàmmeel moo ma gënal ñëpp. Mais nit ku baax la, waaye nit ku baax, ku neex a rakoo la, ba pare ku jox cër nit la. Ba pare am xol bu yaatu, macha Allah, am xol bu yaatu, yor jikko yu rafet. Kandji li ngeen koy gis ni muy def ci làmb, ñu naan Kandji l'homme social. Yooyu yëpp nag vraiment ci biir famille bi la ko ji, ci la ko njëkkee quoi, avant muy génn. Parce que des fois buñ ne ndax diw baax na, gars yi dañ naan ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni su fekkente ne woon da koy def ci biti te defu ko ci, commencé wu ko ci biir mbokkam, am na ñoo xam ne buñ ko seetaanee dinañ ko xeeb, mais nit ku baax la.
ay mbokkam, Dëgg la.
Un homme très généreux boo xamante ni vraiment daal yàlla na ko suñu borom lafal cat quoi. Yàlla na ko suñu borom lafal cat ba pare may ko gudd fan ak wér quoi. Man nit ku baax la, man vraiment man ku ma sës la, man sax du ay rakk ak yooyu, mais man j'ai l'habitude de dire que ne moom sama jumeau la.
Ok, ñu gis maanaam jege bi nga jege ci moom, am complicité bi nga xam te ne am nga ko sa diggante ak moom. Tey bokk ak Kandji fierté la wala par rapport ak tey mënoon nga ko dégg ci naka sulu noonu, mais sax saa boo dégg ñu ne Kandji rek, yaa ngi dégg social yi muy def, baax baax yi nga xam te ne mu ngi koy def, taxaw yi nga xam ne mu ngi taxawu doomu adama yi nga xam te ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Waaw, dëgg la, xam nga mbokk ndey moo koy jur quoi, olof bi moo koy wax. Donc dañoo bokk ba pare toppante. Donc loolu moo tax peut-être comme li nga wax, complicité bi ñu am ak approche bi ak ni ma ko jegee. Loolu c'est naturel quoi. Des fois sax nga gis ay nit ñu bokk ba pare te duñu xaaw a mel noonu quoi. Loolu nag ndimbalu suñu borom la.
Dëgg la.
Vraiment moom rakk la boo xamante ni comme ni nga ko waxee ko, moom il fait ma fierté quoi, parce que Nit ku bokk ak nit boo sañoon, bu ñuy wax ci moom dañuy wax ci moom ci lu baax.
Wallaay dëgg la.
Loolu day nekk benn sentiment de satisfaction. Yàlla nag suñu borom nag lafal cat vraiment sur 10 personnes, neuf yoo jël, vraiment lu baax rek la ñuy wax ci moom. Kon loolu muy def aussi ci lu baax ba nit ñi di ko seedeel, Yàlla bu mu ci yëg boppam quoi. Waaw, bu mu ci yëg boppam. Vraiment Yàlla suñu borom aussi fay ko ci lu kayo njortam.
Amiin incha Allah. Mbégte bi tey lan la ñu gis tey ak lu làmb ñëpp tey teew fi ànd ak moom ci bis bi?
Waaw, mbégte mi moom day am fu muy commencé rek, mais du am yemukaay, parce que xam nga ku sañoon boo xewlee, soo gëstoo gis sa ay mbokk, gis sa ay nit.
Dëgg la.
Vraiment ay mbokkam ak ay nitam ñu ci bari wuy si na ko, ñu ñëw ak ñi nga xamante ni bëggoon nañ ñëw te mënuñoo ñëw.
Ñooñu waaw.
Vraiment sentiment boobu la ñu am, parce que xew la ñu wuy si la aussi dafa neex daal. Xam nga comme ni ko nit ñi di waxee, mën nga luyee ay bâche sono, ay chaise, mais nit ñi moom mënoo leen a luyee quoi, te li nga leen jox rek lañ lay delloo.
Ñu lay delloo.
Moo tax ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp ak ñu fi bëggoon a teew te teewul.
Ñu ngi sànq suñu papa Dégol def ay témoignages yu am solo ci diggante famille Kandji ak famille Dégol. Moom tamit gis nañ macha Allah taxawaay bi nga xam ne am na ko ci yéen. Tey Boy Niang boobu ba léegi naam nekk Sénégal, mais boobu ba léegi ñu ngi woote appel vidéo pour mën a xam xew bi naka la demee ak fu mu toll.
Waaw, loolu lu yàgg la. Père de Gaulle ñu ngi koy ziar bu baax moom aussi, di rafetlu teewaayam ak taxawaayam. Ñu nag ñoom comme ni mu ko waxee la quoi, lundi la ak mardi, ànd bu yàgg la.
Dëgg la.
Waaw, ànd bu yàgg la boo xamante ni commencé wul tey. Donc nag vraiment ñu ànd ak ñoom, ànd naaw la quoi. Ñoom aussi ñu reconnaissant xam ko. Parce que des fois nga defal nit lu raw li nga leen defal ñoom ba pare te duñ ko xam quoi, duñ ko xam.
Dëgg la.
Mais xam nga nit nga am foo jaar ak moom ba pare, saa bu taxawee di ko fàttali, loolu signe de reconnaissance la daal. Famille Père de Gaulle, famille Kandji, benn famille bi la fa am, mënatoo leen séparer parce que làmb moo tax ñu xamante.
Dëgg la.
Mais après dañu dem ba léegi li ñuy ànd dafa dépassé làmb, te làmb mënatuñu tàqale.
Mënatuñu tàqale.
Waaw, donc Yàlla na suñu borom gën ko fi bàyyi moom aussi ci kanamu njabootam. Di ziar Boy Niang moom tamit, dëgg la mi ngi France, mais sànq ba tey mi ngi woote. Di ko ñaanal wér, waaw, ba mu dellu si waat moom tamit incha Allah.
Fa la ñuy potaxu rek, ndax dañ naan ku fóotal mbëtt tamit da nga roccil bar. Ku wax Boy Niang wax ko ak famille Kandji, mais moom tamit ñu gis ñu ngi woon ci préparation combat, mais diggante bi ñu dégg ci blessure, ñu naan wér nag wérul, génn dem France. Lan la wuti France? Te tey yow loo ñu wax ci Boy Niang dañ koy jàpp ak koy téye.
Waaw, France de dafa xaw am soxla rek, dafa am yitte rek yoo xamante ni moom la fa doxee. Xam naa du yàgg, incha Allahu rabbi dina ñëwaat. Waaw, mais dëgg la, blessure amoon na nag, moo tax mu dugal certificat médical. Après boobaak léegi mi ngi ci ay soins. Comme li may faral di wax rek, na ko gars yi ñaanal Yàlla rek suñu borom mu jël si waat ak jàmm. Parce que dafa am benn contrat boo xamante ni war na ko honoré, mu dox diggante ak Reug Reug. Contrat bi moom reer julli la wala julli reer.
Julli reer.
Donc faaw nga def ci benn. Donc nañ ko ñaanal daal mu ñëwaat ak jàmm rek incha Allahu rabbi.
Dafa jële ci guérison bi wala lan la?
Non, guérison jëli guérison kay moom boo koy wut loolu dafa jar géej, loolu jarul génn Sénégal.
Bu fekkee ñoom ñoo la ko joxoon kay.
Non, mais après xam nga Boy Niang bi mu blessé, bi mu ñëwee fii. Fii la defee comme expertise. Donc je pense que ne fii am na ay médecins yu assermentés yoo xamante ne bu ñu demee ba guérison rek des ci pour xool la ne la wér nga, pour defal la certificat de guérison. Loolu jarul dagg billet dem France.
Mais dem France nag moo xaw jaaxal ñëpp nag, lan la fa war a uti?
Waaw, xam nga Sénégalais dafa bëgg, dafa bon, Sénégalais bëggul kumpa daal. Kumpa. Gars yi bëgg nañ xam lan la fa wuti wala lan la fay def. Mais xam nga mbir day am foo nga xamante ni daf fay toll. Dafa am loo xam ne dañ koy wax nit ki, am loo xam ne nit ñi lañ koy wax.
Dëgg la.
Waaw, am na si yoo xamante ni nag suñu ay affaire personnelle la daal. Gars yi nañ ñu may loolu.
Seen yëf bopp la daal.
Voilà, suñu yëf bopp la rek. Loolu waxtaanu biir néeg la.
Mais ñi nga am njortum rafet ni kat ci saison bi dina ci bëre wala?
Waaw, loolu la ñu bëgg de, moo ngi ci disposition yooyu de. Moo ngi ci disposition pour bëre ren. Mais xam nga jaam moom bëgg-bëggam rek la am, mais suñu borom moom moo yor dernière décision.
Dernière décision.
Ñu ngi koy ñaan, ñu ngi ñaan suñu borom rek mu defal ko jàmm, mais vraiment mi ngi ci disposition pour bëre ren.
Pour bëre ren.
En plus loolu la ñu bëgg quoi. Waaw.
Ñenn ñi naan ba léegi wéragul, yow loolu loo ñu ci mën a indee?
Non, loolu seen ay kii la rek, seen ay appréciation la rek. Xam nga les commentaires sont libres. Sénégal dëkk rumeur la daal, te ci réewu démocratie lañ nekk. Su mbir amee, kenn ku ci nekk ak ni ñu koy analyser, kenn ku ci nekk aussi li nga wax yow la engagé. Waaw.
Làmb ji dafa diis wala Reug Reug?
Non.
Préparé Reug Reug dafa diis wala?
Non, ah, diisul. Wax naa ko keroog, xam nga mbër su dee da ngaa bëreeg ñum bëreegul, daan ñoo xamante ni daanagu leen, daan ku ko daan. Làmb ji diisul. Reug Reug champion la, maa ngi koy nuyu.
Champion du monde.
Champion, waaw.
Champion du monde.
Champion la boo xamante ni.
Pare di champion d'Afrique. Drapeau chef de l'État. Tournoi CEDEAO.
Man ku am respect laa ci moom quoi.
Drapeau Marème Faye Sall, première dame.
Man Waaw, man nag j'ai beaucoup de respect pour lui, Reug Reug.
Ah, li mu def bëri na de.
C'est un très grand champion. Mbër la, adversaire la boo xamante ni bu ma xaree jëflanteel la, dëgg la. Mais nag vraiment teewuñu nag. Dëgg Yàlla.
Kon lum lëndëm lëndëm bukki fër bëy.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Xel dal na ci combat boobu.
Ah mais bien sûr, bien sûr, combat bi Boy Niang moo ko jëlal boppam. Te xam naa am na fu mu ko teg.
Mais sànq Père Jugol daf ma wax benn wax bu am solo, mënu ma dañ doon préparer ay combat, muy Ama Baldé, muy Boy Niang, mais dañuy am sax blessure, dem jéngu, dem bëri, mais làmb ji tant que amuñu lu leer wala wéruñu carrément, duñ dem bëri.
Waaw, dëgg la nag, làmb moo dépassé foofu léegi quoi, di blessé, di sooxaale.
Jéngu.
Waaw, di jéngu yooyu, parce que làmb, xam nga foo am million du ay caaxaan quoi.
Dëgg la.
Làmb foo la, mais ku daanu Te làmb ji nii ma ko gisee nii léegi, daan dem la daanu xaar.
Ku daanu ruus.
Donc nag saa boo demee ba jël combat, ba war a honorer sa contrat rek, war nga koo teg ci fu leer quoi. Te Reug Reug en plus, combat Boy Niang Reug Reug, combat Ama Franc, du combat yooyu ñëw di xaw a sooxaale ay 90, ay 99%. Waaw, da ngay wër pelek nekk à 200%.
100%. 200%.
Waaw, ñëw mën a jëflante. Waaw, foofu lañ toll ci làmb.
Ok, fa laay jeexalee rek ci diggante Ama Baldé Franc. Dafa yeewu Pikine, même ku dul mbëru Pikine sax, Franc de la lancé défi le 16.
Moo tax yéena ñëpp.
Waaw, ñëpp yeewu nañ.
Man Alxuraan kay. Franc yéena ñëpp. Franc yéena ñëpp. Franc li mu wax bien vrai que ci làmb la. Mais li mu wax, Franc yéena ñëpp. Waaw, ku dëkk Pikine, wala ngay saxoo Pikine, wala nga am looy yëg. Non, Franc yéena la, parce que li mu wax, défi bi dafa rëy. Non.
Képp kuy takk ngemb.
Non, Franc défi bi Non, Franc défi bi mu lancé dafa rëy.
Ku takkul ngemb sax maa ngi lay défier.
Moo tax fi mu ne nii, même bu fekkente ne woon ne Pikine dafa am ay divergence, ñëpp teg nañ loolu de côté. Nekk ci ginnaaw Ama Baldé.
Nekk benn, jàppale ko.
Waaw, benn bloc, poussé ko vers la victoire jeudi, dimanche incha Allah. Waaw, du ci wéet de, te gars yi ñëpp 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 pare nañ. Te moom nag moo ñu gën a pare.
Moom Franc.
Ama.
Ama Baldé, voilà, yow noo gisee Ama Baldé?
Gis naa ko fii vendredi bële passé, ñu toog waxtaan lu ma 3 heures de temps.
Ok, moom Ama Baldé.
Waaw, ñu waxtaan ci làmb ji.
Fan la ko combat bi toll?
Yee, mënuma la ko expliquer, mais mi ngi ci làmb ji.
Mu ngi ci làmb ji.
Ba pare il est très déterminé. Trop.
Mais xale bi dafa neexul deret, bari na doole.
Waaw, Franc champion la moom, Franc Ndiago.
mën na bëre, macha Allah. Te le roi des ci ginnaawam di ko poussé.
Maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Parcelles. Waaw, di leen ñaanal ñu ñëw ci jàmm dimanche incha Allahu rabbi. Waaw, ñëw ci jàmm, ñu dalal leen ci jàmm incha Allah, Yàlla suñu borom suturaal Ama.
30 secondes mën na nekk.
Waaw, làmb lépp mën na ci Làmb lépp mën
Wàññi na 5 yi.
Wàññi na 5 yi jara.
Waaw, léegi nee na 25.
Léegi 25 secondes.
Loolu Franc.
Waaw, waxu Adama Jara la de.
Waaw, Franc moo ko.
Franc yi, waaw, mais 25 tuuti na de.
Ah, loolu la.
Waaw, 25 secondes tuuti na de.
Ah, nee na Eumeu Sène buy ñëw na indaale ngembam, Balla Gaye na indaale ngembam, Boy Niang la même chose. Su paree ci Ama, ci même journée bi mën na boole ñun daan leen.
Waaw, mais Franc mën na cee jóge aussi, dootul tudd ñooñu ñëpp de.
Ah, mën na cee jóge.
Bëri nay risque de.
Ah, combat bi war na risque ci moom.
Combat bi mën na cee jóge, ñooñu muy wax ñëpp dootu leen tuddati.
Dootul bëre kenn si ñoom.
Dootu leen tuddati.
Waaw, mën na ci jóge nag, ñoom ñëpp mu bëre ak ñoom de.
Waaw, mën naa am, làmb la.
Mën naa
Ma làmb ji dafa bëri ay risque.
Daa bëri ay risque.
Mais vraiment di ñaanalaat Ama rek. Di ko ñaanal, waaw, di ko ñaax. Parce que combat bi, waxuma la waa Pikine, mais daye bi mu am moom ci suite carrière am. Di ko ñaanal, Yàlla na ko suñu borom suturaal.
Ak ça.
Yàlla na ko suñu borom suturaal. Liggéeyu ndeyam, barke baayam, Yàlla na ko wàllu ci combat bi, may ko ci ndam mu sedd bi. Combat bu waa Pikine soxla la.
Waa Pikine soxla la, mu ngi noonu.
Léeg-léeg ba tëdd ba guddi, waxu Franc ji di raisonné sama nopp yi.
Li mu leen wax.
Ngeen tiit, ngeen xaw a Waaw, wax ji ñëwaat sa bopp sa maay.
Non, du tiit, non, mais wax ji dafa mel ni
Ah, yéen a yee tiit nag, war ngeen tiit de.
Non, Tiituñu sax. Léeg-léeg day am yoo xamante ni source de motivation, waaw, en plus daf lay motiver.
Da lay dolli, waaw.
Yow fi mu ne waxuma Ama, mais ñi ànd ak Ama rek ak waa Pikine, waxu Franc boobu daf leen di motiver.
Leen di motiver.
Boo gisee kenn ku ci nekk jaar fenn, kenn ku ci nekk di def pour daan, pour Franc daanu. Mooy loolu la quoi. Xam nga li mag ñi daan wax, góor mokk leen.
Waaw, góor moo ko leen.
Waaw, léeg-léeg mbër da daan dugg ci mbapat, ñëw taxaw bëree ba kenn dootu ko ñëwee, mu samp ndënd ci digg mbapat mi. Ne góor mokk leen. Franc loolu la bëgg a tëgg biir Pikine.
Biir Pikine.
Loolu dafa Ah non, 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 Franc kay.
Doole ko may yéen.
Franc am na bis nag.
Am na bis. Waaye nag waa tam Pikine nag am nañ bis de.
Waaw, mais
Xale bi dafa neexul deret te dafay dugg am fi juróomi ndam.
Waaw, Parcelle. Waaw, mais Yàlla na Yàlla def jàmm rek. Parce que en plus, may lancer benn message aussi supporteru ñaaru gox yi. Pikine, Parcelles. Boo seetloo, ñi ànd ak Franc, ñi ànd ak Ama.
Ñun ñëpp ak supporters yi ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Ba pare ñooy daje ci ngénte yi. Soo wàccee suuf, Pierre Ndiouga Dia ma nga fa. Te xam nga ne ci ñuy indi Franc la.
Dëgg la. Waaw, ci la bokk, waaw.
Donc damay wax ne sport day boole mais du tàqale. Ñu def ko ci esprit sportivité ak fair play. Xam ne làmb moom daan la daanu ak match Ñaari mbër yi ñooy vedette yi, ñooy star du Ñoom la ñu fay quoi, pour ñu xas-xas loo, pour ñu xeex, pour ñu bëre.
ak machine. Ñoom lañ fay, waaw.
Ñun supporters yi nañu conscient que ne ay responsable lañ comme mbër yi. Violence amul place ci làmb.
Amul njëriñ.
Làmb foo mu noble la.
Dëgg la.
Na ku ne ñëw rek supporter sa mbër ci discipline, ànd ak yar ak teggin.
C'est ça.
Di ñaan nag Yàlla suñu borom ndam li ñibbi si Pikine, insha Allah.
Ak ça, kontaan naa ci yow lay tàggatoo.
Cheikh, Cheikh, baal ma, may ma benn affaire.
Waaw, muy.
Divergence bi may dégg biir Pikine sànq, cof nga ko de.
Déggoo ma.
Ah. Ah, nga ne bu fekkoon ne am na sax instant dañuy teg lépp.
Waaw, bu doon ne même su fekkente ne woon ne divergence am na fi.
Ñu teg.
Maanaam même bu doon ne divergence am na fi, gars yi teg nañ lépp de côté.
Ah, kon
côté pour ñu bokk.
Non, divergence ah, Pikine ñoo bokk ndey bokk baay. Mën nañoo xuloo mais mënuñoo xasante quoi.
Mënuñoo xasante.
Parce que ay nit bu ñu bokkee benn mbir boo xamante ni mënuñ ko séddoo, dañ koy jéem a bokk.
Ñu koy jéem a bokk.
Yàlla suñu borom lafal leen cat rek.
Ak ça.
Incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Mais le plaisir est partagé.
Mais baxa bi naa
Waaw, baxa bi dama la koy jox.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf, merci.
Jaajëf.